Am mbégte aussi dalal ko. Xam naa sax ci loolu lay des ak yow. Sànq ñi ngi wax lecture du jeu, mais tey man dama bëgg nga jàngatal ma Lions yi ni ñu footballé. Est-ce que am na similitude ak match aller barrage Égypte? Ndax gis nañu Égypte dafa teel a marqué ci kawam, puisque gagné na un but ci ay quatrième minute. Fii Sénégal aussi dugal ci troisième minute. Est-ce que amul tuuti similitude, maanaam njëkk a teel a dugal boobu noonu, est-ce que amul ci da impact?
Waaw, jërëjëf ci laaj bi nga xam ne laaj nga ma ko, te mu am solo lool, te ma sawar ci indi ci sama xalaat. May jéggalu nag ci njëlbeenu kàddu, comme sànq dama nuyoonteeg sama jigéen bi rek. Su ma ñëwee ci kër, te kër gi sama rakk sanc ko, muy Bougane Gueye Dany, mu nekk rakk joo xam ne dama koy tiitaroo, man it ma nekk magam boo xam ne daf may tiitaroo. Baax na mu nuyu ko, ndax kóllëre gi ñu séq man ak moom, Serigne Mbacke Soxna Lo moo tax moom la ñu bokk te mënuñu ko séddoo. Te it ginnaaw ba ma ko dénkee, Mbacke daf ma waxoon ne ma: "Ablaye daal, li ma lay dénk moo di li ma bëgg ci yow mooy bul tàyyi ci di ko dox, di ko wax ba réew mi yëpp nekk ci jàmm. Loolu daal laa lay ñaan te loolu laa lay sas." Te moom xamoon na proximité ba moom ak sëñ Mbacke. Bokkoon naa ci, wax dëgg Yàlla, ñi ko gën a jege, mu nekk bàyyi ci man, nekk xarit ci man, nekk mbokk ci man, nekk lépp ci man. Donc su ma ñëwee, il faut que mu nuyu ko. Te bi nga xamee ne Serigne Bala Xono si Abdou Fatah rakkam ji dëkkoon fii ci ginnaaw, ñu continuer ci loolu, mu nekk une fierté. Ma xamoon ko ci garmi bi mu nekk. Abdoulaye Fofana Seck, ma ne ko mu ne ma soxla daal jomb naa ko diis nit, damay bàyyi lépp ci kàttanu Yàlla ak Yonent bi ak Serigne Touba bi nga xam ne maam la ci man. Ma gis ne loolu, wax dëgg Yàlla, garmi dëgg moo ko mën. Kon mënuma ñàkk bañ a tudd Bougane, nuyu ko, wax ko ne ko mu yokk ko góorgóorlu, ndax ñaari doom yi Gaynde Fatma yooyu de am nañ ci moom yaakaar, te dañuy ñaan Yàlla rek lépp loo xam ne rek am na, même buy xaw a nuru sax léeg-léeg tolof tolof, Yàlla buy defar day mel ne ku yàq. Kon nag dañ koy gërëm, di ko gën a ñaaxaar mu góorgóorlu, te xam ne tey lii nga xam ne sos na ko, ñi fi nekk c'est des professionnels aguerris de l'information, te télévision privée, média privé dafay jouer un rôle extrêmement important ci pluralisme médiatique ak ci démocratie. Kon loolu moo tax bi nga ma wooyee ne ma su ma sañoon nga ñëw fekk lii, dama kontaan. Mais xam nga, souvent loo gis rek, bu ñu nee texte, contexte, prétexte. Bala may ñëw ci lecture du jeu bi ak performance su Lions yi nga xam ne dañ ci sargal peuple sénégalais bi yëpp. Football sénégalais dafa def ay jéego, te gis nga affaire bi du chance, mérite la. Man maa ngi fàttaliku léegi 2004 ci brouillardu Rades ba bi ñu demee te Tunisie éliminé ñu, mooy équipe bu ñoom Aliou Cissé bi ak ñoom El Hadj Diouf ak ñangam ñangam. Boobu ñun ñooy couvrir affaire yi, man ak sama doomu ndey Jérôme Diouf. Benn waaye dafa ma ne ci biir stade bi, parce que xam nga reporter dafa metti. Xam nga reporter sportif yëpp néew na ñu ci farul, parce que affaire nation la. Xam nga dañuy wax ne le reporter sportif est un passionné qui s'occupe d'un métier passionnant, qui agit sur une matière passionnelle, s'adressant à des téléspectateurs passionnés. Mooy bu fekkee ne affaire télévision. Donc jafe na nga ñàkk a bañ a far, ndax man toog naa ci exercice yu difficile, mooy Abdoulaye Fofana Seck kaay def ñaari édito pour bu Sénégal gagné ak bu Sénégal ñàkkee. Nga war a def loolu ci sa bopp, intégré ko. Bu ñu ñàkkee nga xam fi ngay génn, bu ñu kiiyee nga xam fi ngay génn. Après loolu bi ñu éliminé ba dentoon ak man, jarul may tudd Abdoulaye Fofana Seck, ma ne ko on mérite pas de gagner les Tunisiens. Ma ne ko pourquoi? Mu ne ma xoolal bi stade bi, investissement, stade boo xam ne dafa am ay ascenseur. Gis nga stade boobu, boo fa duggee da nga koy seetaan. Mu ne ma ñii mënuñ jëf ni pare ñu éliminer, nañ dem ñibbi te dem liggéey tuuti infrastructure. Mais soxna si, infrastructure boobu mu yéemoon kooku may wax noonu ba ne ba mu ne waruñ ñun gagner contre Tunisie, mais boobu lañ am tey, parce que égyptiens yi bi ñu duggee fii tey gis un budget de plus de 150 milliards, ni ko sama rakk léegi sama xarit waxee. Soo ko mënul sax, sa ngor ak sa jom du la ko may, il faut nga transcender wu. Xam nga tey boo gisee public bi ni mu toll, ñoo xam ne démb dañu fanaan yi, man démb ay booru minuit jaar naa foofu, sama yaram daw, ma toog ba ci yàgg ma ne ah, man di xale li ñu ma dénku dimanche, parce que dimanche dem naa seeti leen, ma gis leen, mais ñu enthousiaste, am détermination, xam li ñuy xaar ci ñoom. Ma ne ñii daal jaratul sax nit di leen wax dara, parce que ñu lëf lii ñu dëgmal talaata, Yàlla na ci Yàlla def jàmm, mais ñoo ko gën a bëgg ñëpp. Football Sénégal donc def ay jéego sur tous les plans, performance yi, infrastructure, ndax bi ñu njëkkee am lu ñuy tiitaroo, ñu koy wax médaille à l'échelle Du continent mooy équipe bu 63 ba. Ñoom ñi nga xam nekkoon nañ ci tey, am na ci ñoo xam ne dëddu nañ. Youssoufa Ndiaye dëddu na, El Hadji Malick Sy Souris yàggul, Cheikh Thioune yàggul, Bouba Diakhao, ñooñu ñoo ci nekkoon, ay Mamadou Samassa. Ñu gagné. Bi ñu gagné, ñu toog lu yàgg, amatuñu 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 benn trophée bu ñu mën a teg suñu bopp, ndax diggante bi Tunis 65 jaar na fi, Asmara 68, Mawade Wade, Jo Diop, Lamine Diack nekk directeur technique ba. Ñu jóge ci toog 18 ans ba Caire 86, mooy génération ñoom Bokande, ñoom Cheikh Seck, ñoom Thierno Youm, Omar Gueye Sène. Diggante bi dem nañ fi 90, organisé Sénégal 92, gisuñu dara ba 2002 ci la ñu njëkk a dem final Coupe d'Afrique, moo doon Bamako. El Hadji Malick Souris bi dëggu moo nekkoon patron football Sénégal. Joseph nag moo nekkoon ministre des Sports. Ñu dem xalaas penalty yi comme li xewoon tey nii rek. El Hadj Diouf ak tey ki nga xam ne mooy entraîneur équipe bi, ñoom ñoo ko ñu raté woon, Cameroun yi gagné ñu. Ñu continuer waat, continuer waat, continuer waat ba 2019. Gis nga but boobu nga xam ne jëloon nañ ko contre Algérie, moom laa gisoon toon ci match aller bi, bi nga xamee ne Saliou Ciss dugal na ko contre son camp. Xam nga souvent ñun ñuy suivre équipe nekk ci environnement bi, genre bi di wax ne boo gisee rek da ngay découragé, xam ne lii moom la ñuy wax bitu sorcier. Moom mi xam na li may wax. Soo gisee rek xamal ne mbir ma jeex na. Bi ñu ko dugalee, ma ne ah kon c'est terminé. Finalement ñu gagné ñu 1-0. Ñu dellu si. Tu as vu la amoon contre Algérie, but bu gaaw boobu moom moo amoon ak Saliou Ciss ci match bu aller bi. Retour bi ñu xam. Gis nga ñaari yooyu, bu la Yàlla dimbalul nga am dënn bu yaa, waat naa ci Yàlla da ngay jékki-jékki rek takk say bagage rek yooyu def la 3 fan, parce que comme ñëpp président lañu, ñëpp entraîneur lañu, mooy ñaari postes yi gën a difficile. Boo jëmee Ndar, ñu jëm Ndakaaru. Moo tax souvent ba mul conviction ci li ngay def rek dafay jafe. Donc moom boo gisee tey 11 de départ bi mu indi, Moussa yàgg na football, xam na luy football, déjoué na déjà plan yi. Vivacité bi bu jaaree ci yoon couloir boobu rek, gis nga toujours bu defee centre en mouvement rek day nekk occasion boo xam ne di nga ko mën a dugal. Mu changé loolu yóbbu ko foofu, parce que foofu la mënee. Foofu bu fa demee rek après day poser problème, parce que dootoo ko mën a téye, parce que dafa macha Allah, il va vite. Donc coaching gagnant la entraîneur bi def, malgré que égyptiens ils ont refusé de jouer, retardé ba ñu yóbbu ñu penalty. Toujours xam nga ñoom bu ñu ñëw rek dañuy nas pexe, penalty la ñuy jëm, parce que dañu naan.